Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw yokkute mburu gi ci réew mi, pexe jeexul bu nu sukkandikoo ci Bés Bi Le Jour. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne gars yi nag léegi ñu ko ca fonde ba te amul pertement, bénéfice rek la. Laaj ko jaaykat yi. Yëgle kaay bi ne en tout cas jaaykatu fonde yi waxtu wi nag seen mbir a ngi baax, ndax yokkute njëgu mburu bi ci Sénégal bu dee sonal na lool askan wi. Ginnaaw sàkku tefu boulanger yi ci Sénégal, pàcc gu bëri ci askan wi daw nañu dem ci jaaykatu fonde yi. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne ceebu jën Penda Mbaye, sunu plat national, léegi patrimoine mondial la. Xabaar baa ngi ci Sud Quotidien, L'Observateur, Soleil ak Enquête Quotidien. Le Témoin ne Sénégal yaa ngi jooy yokkute mburu bi ci Sénégal, noppeegunu seen au digg ak facture seer saf sap ba jéggi dayoo, te ndox mu ni séddale bés bu nekk ci réewum Sénégal bu gën a bon nga ne ma bii la. Te léeg-léeg sax am na ay gox yu bëri yoo xam ne ndox moom dégg rek lañ ci am, ndax duñu ko gis, ndax robinet yi day dëkkee tëj suba ngoon, guddeeg bëccëg. Yëglekaay bi ne ndox moom léegi taw bu góor la ci Sénégal, ndax te koy gët jafe na lool ci réew mi. Ñu ne déet na, waaye étudiant ngi mer ba futu ba ci seen mer ci daaroy kawe ci Sénégal wërngal këpp, ginnaaw defante gu saf sàpp seen diggante ak way takk deru kaaraange ci Sénégal. Le Témoin ne nga yëg nga ñàkk yëg, soo leen bëggee dégg-dégg nag, xam leen ne Sénégal yi seen bopp waxtu wi nag ñoo mel ni ñu mbugal te deewagunu. Vox Populi ne réew mi daal waxtu wi nag fen seddul, fépp njàkk luy baax la. Dale ko ci UCAD, dem ca université Assane Seck bu Ziguinchor ba ca Gaston Berger, ñoom ñëpp a jàppal tànk seen naataango yi nekk ca université bu Bambey, ginnaaw faatu seen benn naataango boo xam ne ba léegi ni leeraange leen ci sàkku. Nee nañu nag ba léegi France daal di xëddeen. Looloo yokk seen mer ak fitna gi nga xam ne waxtu wi ma ngay jeex-jeexe ci mboolemu daara ci Sénégal. Yëglekaay bi ne muy opposition bu Sénégal ak activiste yi ci Sénégal, ñoom ñëpp dañoo mer ginnaaw taxawaayu alkaati yi ci mboolemu daara ci Sénégal. L'Observateur ne ñetteelu jàng université Bambey waxtu wi nag ñu ngi ci kaso wa. Yëglekaay bi ne en tout cas démb nag tàng na jër ci Ndakaaru, ca Ndar Géej ak ca Jurbel. Yëglekaay bi ne étudiants yi nekk ci réewum Sénégal gépp mer ba futu ginnaaw taxawaayu kilifa yi jëm ci moom. Source ne ginnaaw yokkute mburu bi ci réew mi, sénégalais yi nag seen bopp ñoom ñëpp a mer. Gars yi bégguñu de. Las ne secteuru santé bi tamit kenn demul ñu des, ndax ñoom tamit dañoo mer ba futu ak nakaru leen yore li ñu politique de santé bi nu samp ci réewum Sénégal, donte budget ministère de la santé ëpp na 200 milliards suñu koppar. Yëglekaay bi ne gars yi assemblée générale la ñu amal niki démb, ci la ñuy waxee nag la ñu namm ci réewum Sénégal, ndaxte nee nañu préavis de grève la ñuy dugal aljuma 7 fan ci weeru janvier, ñu samp marché national ci réewum Sénégal wërngal këpp. 4 février nag duñu fas taxaat ak morooma, ndax ñoom ñëpp ci grève wu saf sàpp la ñu jëm. Wala tamit maa jàmm la. Bés Bi Le Jour diglekaay groupe E-Media bi ne syndicat de santé yi ñoom ñëpp a def benn say, booloo doon benn, di xàccandoo ak dóorandoo. Nee nañu nag nañuy doxalee wéru yaram gi ci Sénégal, doxalin gi daal baaxul. Leen lu ñu samp ci réew mi mooy li ñu jot a siifeek jëwriñ gi, nee nañ ko respecté ba mu jeex tàkk. Lu ko mooy lépp lu ñu seen muy ñuul ci réewum Sénégal daal ñoom la. Vox Populi ne en tout cas ci grève générale la ñu jëm ci réewum Sénégal ci secteur santé bi, ndax gars yi dañoo meroo fut. Nee nañu 4 fan ci weeru février atum 2022 duñu fas taxaat ak morooma, grève fépp, grève partout la ñuy amal ci Sénégal. L'info ne waxtaan daal amatul ci daara yu kawee ci Sénégal, ndax fitna gaa ngi jax-jaxe di gën a jolli jëm ci kaw. Déthié Fall ne université yu Sénégal nag léegi mu mujjee doon bërëbu way takk daru kaaraange yi. Déthié Fall ne lii nag lu ñaaw la te gàcce la ci réew mi. Le mën naa ne soo leen bëggee dégg dëgg nag, xam ne ne njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi nag gaay ko teg pression, ërtal ko ci bépp boor, ginnaaw syndicaliste yi ci bii boor, ëttu politique bi jax-jaxe ca bële boor, étudiants yi dollee ko jeg seen mer goo xam ne ay bés bi yëpp ñu koy becc ci réewum Sénégal. Yéeglekaay bi ne li ma wër ndooma njiiti réew mi Macky Sall ba noppi tere ko nelaw. Critique jox kàddu gi Monseigneur Benjamin Ndiaye, muy artu ak yëglu ci kanamu askanu Sénégal gépp. Archevêque bu Ndakaaru ne nanu bàyyee foowee xal gi, ndax mën na taal réew mi ginnaaw fitna gi nga xam ne ma ngay jax-jaxe ci ëttu politique bu Sénégal. La Tribune ne 700 000 Sénégalais waxtu wi nag dañoo xiif, lu ñu lekk moo leen tëj tëj. Dalee ko Jurbel jàpp Kanel, Bambey ba Thiès. Kaay bi ne dëkk ñaari gaar. Yëglekaay bi ne suñu réew di Sénégal léegi bokk na ci 45 réew yi gën a sonn ba noppi soxla dimbal ci àdduna wërngal këpp. Ñi soxla dimbal dëgg na ci réew mi, Bés Bi Le Jour ne moo ñi caabi féete ginnaaw. Moo taxit Y'en a marre ak waa FRAPP nee nañu aljuma gi mu dëgg ma dañoo fas yéene wàcc mbedd bi yëngi-yëngal, ndaxte nee nañu yoon a ngi jeng. Libération moom ma nga ca coowal passeport diplomatique yi jolli diggante présidence ak affaires étrangères. Yëglekaay bi ne coow li nag 3 at a ngi mu sampe ak i njuuj njaaj yu rëy yoo xam ne dañ ko ci nemmeeku. Vox Populi ne en tout cas am na ñaari gendarme yoo xam ne jot nañ leen a déggu ni ki démb ca dikk, waaye dañ leen mujjee bàyyi ginnaaw seen déglu, te tey ji dinañu taxawaat ci kanamu enquête kat yi. Vox Populi yamu ca, ndaxte nee na am na ñaar ci ñetti civil yi nga xam ne seen tur dafa jolli ci coowal passeport diplomatique yi ci réew mi. Ñoom ñaar ñëpp démb janoon nañu procureur, kenn ka ca des di ñetteel ba ni ki tey ji lañ koy defeere. Les Échos nii musiba dëgg nag moom ci crédit mutuel bu Sénégal, ndaxte waxtu wi syndicaliste yi ñoo taxaw temm tubayu directeur général ba, ndaxte nee nañu nañ yore kër ga daal baaxul, ba tax ñoom nee nañu nag 30 fan ci weeru décembre gi ci grève la ñu jëm. Ñu dem ci Libération. Yëglekaay bi ne beneen scandale moo jolli ci saar, te coowal 200 milliards suñu koppar moo fa jaar. Las ne njiitu réew Mi Macky Sall fëgg na ci table gi, nee nag recrutement yi nga xam ne ñu ngi koy def te jaarul yoon la bëgg mu dagg ci réew mi. L'Observateur ne Macky Sall kay nee na guerre dëgg nag la samp ci réewum Sénégal, te recrutement anarchique yi moo ko waral. Sursaane benn élève bu doon def EPS moo daanu ci diggu cour ba, te moom élève bi laataa ñu koy rawal l'hôpital ñàkk na ba kanam. Ma nga doon jànga ji CEM Ouakam 2. Ñu bàkku jëm ci lamb yeeg sunu lamb. Yëglekaay bi jokkaadu gi Boy Niang 2 capacoli muy tontu Tapha Tine borom takk ci rib. Boy Niang 2 ne képp ku ko woo ci raak ci lamb ji mooy woo nga naar ci guuxum soow. La Tribune ne ginnaaw raak ba naaw ba ñu nemmeekoon te Ziguinchor diggante Ousmane Sonko Doudou Ka, lu ni mel la ñu nemmeeku démb ci Louga, ndax gaayu Mamour Diallo yi ak gaayu Moustapha Diop yi ñu doon xeex ba am na benn waay boo xam ne dañ ko jëm paaka mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.